La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu baax, di leen siyaara, di leen di jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Cheikh Mouhamadul Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Waaye di siyaar baax tey ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda Fall, di ñaan suñu borom yàggal ko lool te wéral ko. Di siyaar mboolem njabootu Serigne Touba gépp, waaye mboolem njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gépp, waaye di siyaar mboolem Cheikh Serigne Touba yëpp, waaye di siyaar mboolem Cheikh Maam Cheikh Ibrahima Fall yëpp. Mbokk yi, tey la samedi gaawu 8 fan ci Zawal, tombeeg 1444 2023, ñu ñëw fii nga xamante ni mooy Touba Jannatul Mahwa, fii ci Baye Fall gi, di bis boo xamante ni bis bu am solo boo xamante ni njabootu Maam Cheikh Ibrahima Fall gi, sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yi, daayira sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yi jiite ko, di ci njiital Serigne Amdi Fall moom Serigne Amdi Yaasin ak mbooleem ñi nga xamante ni ñoo sosu ci bis. Ñi ciy siyaar baax tey ñaanal nag Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda. Fii ñu taxaw tey di pencam, fii nga xamante ni fi la, fi mooy pencu Maam Cheikh Ibrahima Fall, fii lañ koy defee. Gis ngeen daara jaa ngeen nii ci suñu ginnaaw, gis ngeen bis bi bi ñu xëyee ñi ngi jàng alxuraan, waaye di jàng xasida, waaye mbokki taalibe yi nekk ci organisation bi, waaye gan yi ngir teewe, waaye siyaar mboole fu nit nekk ñëw na ngir teewe bis bi nga xamante sëti Maam Cheikh Ibrahima Fall yi ñu ngi koy amal fii Touba Mahwa. Bis bi nag, xam ngeen ne ñi ngi ko tuddee ki nga xam ne mooy xalifa général des mourides, muy Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan suñu borom yàggal ko loolu te wéral ko. Kon noonu lañ fas yéene ànd ak yéen rek dugg ci liggéey bi, xool ni ñi nga xamante ni noonu koy taxawee, dellusiwaat ak yéen incha allah.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah.
Comme ni leen ko waxee woon rek, ñoo ngi fii ci exposition yi, ñu tax ak sëñ Maam Cheikh Fall moom Serigne Dame, di ki nga xam ne moo jiite commission culturelle, di ci liggéey liggéey bu am solo. Mel na ne loolu mooy liggéey bi. Ñu taxaw fii nag ci suñ ginnaaw, gis ngeen exposition yi nii. Sëriñ bi, lan nga leen mën a leeral tuuti ci exposition yi, lan mooy jubluwaay bi ak lan lañ ci war a xamee, ndax mel na ne mbir mi yaatu na lool lool lool.
Bis bii nga xam ne da ngeen fee ñëw, muy bis boo xam ne Jazbul Murid, daayira sëti Maam Cheikh Fall yi ñoo ko organisé, muy journée culturelle boo xam ne nii bari na ay yëngu yu ci am, ndax njàngum alxuraan ci lañu xëy te ci njàngum xasida, mu am exposition, war a am ay waxtaan ak cérémonie boo xam ne ci ngoon gi la jëm. Exposition bi nag, liñ fi exposé, liñ ji mooy Maam Cheikh Fall dundam ak njabootam ak réalisation yi nga xam ne Jazbul Murid dañ ko jot tàmbali ci ndigalul xalifa général de Baye Fall, muy daaree alxuraan ji nekk ci penc mi, nga xam ne sëñ Cheikh Jëmb Fall radiyallahu anhu moo ñu digaloon ñu tabax ko, tabaxal ko Maam Cheikh Ibrahima Fall. Daara jooju waa Jazbul Murid tàmbali ko ba njàng mi tàmbali. Cheikh Mouhamadoul Mountakha moom la sëñ Sidi Maxtar radiyallahu anhu yabaloon, mu teg su tegal ñu xeer wi ba njàng moomu tàmbali na. Kon daara ji la ñu exposé ci wet gee, Maam Cheikh Fall ak njabootam seen dund ñu exposé ko ci wet gii. Liñ ci jublu mooy xamle rek, xamle kan mooy Cheikh Ibra, ngir am na ñoo xam ne ba tey xamaguñ Cheikh Ibra, ndax bari na ñoo xam ne ak Baye Fall liñ ko jàppe mooy li ne ci mbedd mi, li ñuy dajal ci mbedd mi, te loolu du ak Baye Fall. Dañ jàpp ne ku fi ñëw nag, boo xoolee liir bu baax, gëstu ñu leeral la, da nga xam Cheikh Ibra moo nekkoon kan ak nan la doon dundee ak njabootam ak melokaan yi nekkoon ci ñoom. Wane Cheikh Ibra daal ak njabootam ak liggéeyu Jazbul Murid moo waral ñu def exposé pour gaaral fi loolu lépp. Loolu daal moo nekkoon jubluwaay exposition bi, nga xam ne ab pàcc la ci bis bi, waaye am na yeneen yu bare bari yoo xam ne mi ngi ñëw ci kanam, ci ay waxtaan, ay thèmes yuñ tànn war cee waxtaan, ak message boo xam ne daayira Jazbul war nañ ko jàllale. Boobu lépp ci ngoon gi lay nekk bu soobee Yàlla.
Ñu gis ne it ci kanam tuuti incha allah di ngeen tàmbali thème yooyu. Mel ne tey fas yéene nañoo leeral ak Baye Fall, waaye fas yéene na leeral ki nga xam ne mooy Maam Cheikh Ibrahima Fall. Waaye tamit dama cee gisaat beneen mbir, muy bis bi da ngeen ko duppee Serigne Mountakha. Mu mel ne daara ji Serigne Mountakha moo teg si woon xeer.
Waaw, bis bi dañ koo darajal sëñ Mouhamadul Mountakha, ndax moom moo tegal xeer wi ci 2014.
Boobu nekkagul Serigne Touba, boobu Sëñ Sidi Moxtaar moo fi nekk. Daara ji bi mu àggee ñu war koo tàmbali, donte liñ ci jublu lépp sax àggagul, waaye am na luñ ci mën a tàmbalee. Demoon nañ yëgal ko ko, leeral ko daara ji li fi nekk lépp. Moom it mu waxoon ne dañ ñun ñoo sàkk woon ci moom ne ko ginnaaw da ngay tabax université Serigne Touba bi te daara Maam Cheikh Fall ne fii te liggéey bi yëpp di benn, ñu sàkk woon mu defal ñu bànqaas, daara ji nekk bànqaas ci université Serigne Touba. Sëñ Muntaxa nangul ñu loolu, nga xam ne ku mokkale alquran fi buñ la saytoo dañ la yóbbu ci université ba nga àggale sa njàng mu gën a kawe. Moo tax sëñ Muntaxa nag li tax ñu dara yàlla ko bis sëñ Muntaxa mooy Jazbul Murid, ginnaaw moo leen tegaloon xel daara ci tegalul ay kilifaam ba mu àgg tey, te liggéey bi fu mu toll dem nañ ci mu teg ñu ci yoon, teg ñu ay xalaat ak taxawaayam ci yoonu murid yëpp. Yoonu murid yëpp amal njukkal ñëpp ko, képp ko yaakaar Serigne Touba rek amal nga sëñ Muntaxa njukkal ci li mu réalisé ci yoon wi ak fi mu yóbbu yoon wi ak ni mu beesalaatee xaccaate xoli taalibe yi bañ gën a dëgmal sëriñ bi. Kon nag ginnaaw ñëpp ko amel njukkal nag, moo tax ñu nit suñ njukkal loolu ñu fas yéene ko tàmbali bu yàgg sax, waaye tey ji dañ koy gën a jëmmal. Loolu mooy jubluwaay yi ñu tuddee ko bis bi.
Kon ñu xaar ci kanam tuuti rek yeneen jotaay yoo xam ne war ngeen ko def ak daayira bi.
Waaw kay, am na ay thèmes yu ñu tànn war ko waxtaane: Cheikh Ibra Fall ak tarbiya, Cheikh Ibra Fall ak xidma. Yooyu yëpp nag bokkuñu ñi koy traité thèmes yooyu. Yooyu buñ ci demee ba ca 16 heures jëm su lañ koy def ak message boo xam ne Jazbul Murid moom la war a jàllale, ndax ko woote ba nit ñi ba nga ñëw da nga leen wax lu tax nga woo leen. Loolu it danañ ko jàllale ci kanam, waaye buñ demee nag ba cérémonie bi war a tëj.